Xarit yi, mbokk TikTok Galsen, ñu am mbégte mu rëy nag di dellusiwaat tey ji ci suñu ndaje yi ñu fiy def di waxtaane mboorum Sénégal. Boobu ba tey nag ñu meloon ni ku am lu tubaab di woowe pause ci mboor mi, te dara waralu ko woon lu dul xat-xati jamono rek, di ci jéggulu ci li nga xam ni moo aju ci suñu jëmm yi. Di profiter ci at mu bees mi, di leen ndokkeel, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di leen ñaanal Yàlla saa borom, di ñaanal néeg bi Yàlla gën ñoo boole, gën ñoo taxaw ba njariñ liñ ci sàkku ci waxtaan wi ñu ciy def, saa borom defal ñu ci ubbiku goo xam ni dañ ciy jóge gën a xam suñu bopp. Ndax loolu képp mooy jubluwaay bi, maanaam ngir ñu mën a gën a géeju ci histoire wu Sénégal, géeju ci maanaam li nga xam ni mooy mboorum Sénégal, démbi Sénégal, ba mag ñi lii ñu fi liggéey, moo xam ñu liggéey ko ca jamonoy Waalo, moo xam ñu liggéey ko ca Kajoor ak Siin ak Saalum, wala ñu liggéey ko ca Fuuta, wala ca Ngaabu, wala ca Casa di Mansa, lépp nekk njariñ loo xam ni dañ ci leerloo tey, ngir ëllëg ji ñu tàbbi mu mën ñoo defal kartan ak seetlu akuk dal gun ko mën a bàyyee ak suñu njaboot, mu mën a nekk seeni maanaam yoon yu ñu mën a xàll mën faa jaar. Tey nag ñu toll ci soo xam ni ci waxtaan wi fu am solo, muy Siin. Waxtaan wi nag dama koy seq ak sama benn xarit, muy ki nga xam ne mooy Soxna Ndar Ndar, mu ñaan ma ko, ma may ma ko, te jàpp naa ni am na ci lu mën a indi ci waxtaan wi, ndax bañ ca tollee ca Waalo di ko def, wane woon na ni moom mboor ñor na ko, ba taxoon na def na ci ay gëstu. Ndax liñ ci jublu du maanaam sëriñ ak ndongo, waaye dañuy jublu ni kenn ku ci ne ci ñun rek am na foo mën a dolliku ci waxtaan wi, jël ko indi ko ci ay xalaat, ci ay gëstu yoo mën a indi pour ñu mën a xam ni waxtaan wi ñun ñëpp a ko bokk. Loolu lañ ci jublu. Moo tax dama koy dalal, di ko sargal, di ko nuyu, di ko tatagal, di ko wax ni yegsil, maanaam ñu fas yéene bokk waxtaan wi. Siin nag buñ ko dee waxtaane moom, dañuy dellu ca kër fi nga xam ni mooy séeréer sa. Man nag ma am fa cër, ndax sama wayjur wu jigéen mi ma meññi séeréer la, Saar la sant, Malamine Sarr mi nga xam ni mook Damel Amari Ngoone Ndeela ca Kajoor ñoo jamonoonte woon, ak di woon wëllëre sëñ Maam Maaram mi nga xam ni mooy maam ci Serigne Touba, moo meññ sama wayjur wu jigéen, moo di ak càllaleem. Kon nag bu ma delloo ca kër Gelawaar ya, bu ma delloo ci ëttub Siin, bu ma delloo Jaxaw Siin, dama fa am cër. Sama cër nag ñaare Sénégal ñun ñëpp koo ci jël rek ñaari cër la, ñaari bunt la. Loolu day wane rek solo gi nga xam ni dañ ko bokkee. Te bi waxtaan wi laata muy tàmbale, ñu gis ñu bari ci ñun ñu mel ni man di ay alpulaar, ñu ci mel ni ay ñoom Suzy, ñu ci mel ni ñoom Prince, di ubbi bunt bu am solo ci histoire Sénégal, mooy bunt boo xam ni ay xeet dañuy waxtaan di seqante li nga xam ni mooy kal. Ndax loolu mu nekk loo xam ni jur na jàmm ju rëy Sénégal. Ñun alpulaar yi, Yàlla def ñun ñuy jàpp ni ñun séeréer bi mooy sunu jaam, ñoo ko moom, maanaam muy lu neex ci ab xol. Séeréer bi tamit di jàpp ni mooy jaam, mooy buurub alpulaar bi, muy lu neex ci xol. Noonu la ko séeréer ba amee ak joolaa ba, noonu tamit la amee ci yeneen xeet yi. Loolu lépp rek di wane solo goo xam ni Sénégal am na ko, ndax maam yi muusoon nañ, daloon nañ ba ñuy xalaat maanaam di boole li nga xam ni mooy xeet yi boolewu bokku dafa sori. Te loolu buñ demee ba ci biir dinañ ci gis maanaam firnde yu bari, ndax feeñ na ca Waalo, ca tànneen gañ daan tànneen. Boo demee ca néegub joos ya, danga fay fekk maanaam lii nga xam ni ñooy séeréer ñu toog fa. Boo ñëwee tamit fii nga xam ni mooy Kajoor, da nga fay fekk ca néegub Gelawaar ya, da nga koy leen fay fekkaat ñu toog fa. Te Bawol mënoo ko tudd te doo tudd séeréer, Saalum doo ko tudd te doo tudd séeréer. Kon dañuy jàpp ni rek xeet wu am solo ngi nii ci Sénégal. Waaye nag séeréer moom doo ko jële ci Siin rek, ndax daa am fu mu jaar laata muy ñëw Siin. Waxtaan wi nag, comme niñ ko daan defe rek, day laaj ñu dellu ci mag ñi, taataan maanaam kàggu yi, fëgg kàggu yi, taataan téere yi nga xam ni mag ñi bind nañ ci, wax ci mboorum Sénégal, ndax njariñ li mooy tamit jaar ci delloowaale njukkal mag ñi. Ndax mag ñi dañoo liggéey liggéey boo xam ni moo waral tey ñun ñu toog fii tey di ci waxtaan, muy liggéey bu am solo la.
Kin ciy tudd nag, saa su ne buñ ko defee rek, moom la ñuy gën a delloo njukkal, ndax moom mi nga xam ni moo njëkk a ubbi buntu taarix di buntu mboor ci Sénégal, tudd maanaam Yoro Booli. Bari na nag li ngeen may dégg may tudd Yoro Booli, dafa mënta ñàkk, ndax fii ñu toll ci mboorum Sénégal daf cee def loo xam ni bariwul ñaare ku ko def ci mboor wala mu njëkk koo def. Yoro Booli moo njëkk a taataan li nga xam ne mooy mboorum Sénégal, dajale ko, ñu tënk ko ci li ñu gën a xam ci les cahiers de Yoro Booli Diaw. Mu jàppale ñu ci lu bari loo xam ne ginnaaw ba mu fa jógee, ñu ci mel ni Cheikh Anta Diop, professeur Cheikh Anta Diop, ca lañ leerloo, ca lañ jaar ba fi mu ne nii wesaare li nga xam ni tey mooy dëgg gi nga xam ni science mujj na ko nangu, mu dab science mu nangu ko. Dëgg googu nag mooy jàpp ni firndeel wéral ni suñuy maam yi nga xam ni ñoo fi jiitu day ñu nga cosaanoo fële nga xam ni mooy Misraim. Moom la ñuy wax wasire gu magga, ñu koy xam ci Égypte pharaonique, moom la ñuy wax. Am na ñu nag ñu naan ko Misraim, moom la ko waa diine di wax. Yoro Booli dafa def li nga xam ni moom la ñuy woowee juróom benni askan yi nga xam ni da leen a tudd ci fii nga xam ni mooy Sénégambie, tudd leen ba pare nag ni ñoom dañoo cosaanoo Égypte. Mu daal di topp seeni cosaan, topp seeni fa ñu jóge, topp ak ci ak nettali, ba ginnaaw ba ca la Cheikh Anta ñëw wéral lu ni mel. Ba ginnaaw ba Cheikh Anta tamit, ku ñuy wax professeur Aboubacry Moussa Lam, di jëwriñ kàngam ci égyptologie, bokk ci ñi gën a xarañ ci àdduna bi fi mu ne ci égyptologie, ginnaaw ba ñëwaat daal di wéral lu ñu ni mel. Yoro Booli mooma nag du ñu deñ ci di ko gërëm, waaye di ñu deñ di nettali maanaam ci ay jaar-jaaram. Moom mu nga ganee ca dëkk Waalo, ca dëkk bu naan Xuma, en 1847. Dund na ba 1919, nekkoon nag sénégalais boo xam ni chef de canton la woon ca biir Waalo. Waaye Yoro Booli loolu rek dafa doyul. Yoro Booli dafa dem fi nga xam ni fa la école des chefs des fils d'otage nekk, fa la jànge, bokk na ci première promotion bi nga xam ni ñoom moo jàng koroog ba Faidherbe mi nga xam ni moo sancoon école ba ñëwoon di leen seet si. Première promotion bi génn, Yoro Booli moo tenir discours ba ca kanamu Faidherbe. Kon kooku mooy jëmmi Yoro Booli Diaw, ñu xam ko ci maanaam ci mboorum Sénégal, te mënoo tudd mboorum Sénégal te doo tudd cosaan la muy Yoro Booli Diaw. Waaye waxtaan wi tey du yam ci rek Yoro Booli. Ni ñu indee Yoro Booli noonu la ñuy dawee indi ki nga xam ni mooy suñu wasila ci wàllu xam-xam, muy professeur Cheikh Anta Diop. Ndax Cheikh Anta dañu fi jaare sax gën koo delloo njukkal, gën koo ñaanal Yàlla saa borom woyofal suuf si kaw, jéggal ko ba pare mu gën ñoo doonub làmp bu ñuy leeral fii nga xam ni fa lañ bëgg a yegg ci mborum Sénégal. Professeur Cheikh Anta Diop nag mu ngi gane àdduna 29 décembre 1923, mu ngi nelaw maanaam février 1986. Cheikh Anta Diop mu ngi tëdd fële nga xam ni ceytu fa la gane àdduna, foofu lañ ko denc tey ca wetu maamam maam Masamba mi nga xam ni moo doon Masamba Saasum Diop mi nga xam ni moo doon maamam, mu nekk fa ak soxnaam si nga xam moom la ko Yàlla dénkoon, Louise Maris Diop, moom fa la Mayes Diop ñoo fa tëdd. Cheikh Anta nag dafa bind ay téere yu bari, bokk na ci benn téere bi nga xam ni bind na ko jagleel ko histoire wu Afrique, mboorum Afrique, te mu jiitu ci, bokk na ci téereem yi jiitu, mu ngi tudd l'Afrique noire précoloniale. L'Afrique noire précoloniale boobu Cheikh Anta da cee tënk xeet yu mel ni xeeti wolof ak séeréer, maanaam ak maanaam xeet yi yeneeni xeet, tënk ci suñu royaume yu mel ni Ghana, tënk ci suñu royaume yu mel suñu empire yu mel ni Ghana ak Mali ak Songhai, wax ci wàllu linguistique comparée, def ci liggéey bu am solo. Moo tax mënuñoo wax ci tey jii maanaam royaume séeréer te duñu dellu ca fa nga xam ni mooy kooku nga xam ni mooy jëmm jooju di Cheikh Anta Diop, def ci liggéey bu am solo. Fuut séeréer, royaume Siin, boo koy wax faaw nga dellu fi nga xam ni tamit mooy Fuuta Tooro, ndax fa lañ cosaanoo. Sénégal ñaare dañuy.
Bu ñu jàppee royaume yi tey jii rek, géographie bi tey bi, duñu xam cosaan la. Te Sénégal, Yàlla dañoo dimbali, benn bunt lañu am. Bunt ba ñuy duggee mooy Siin lañu, Fuuta Tooro moo doon Tekruur, fa la ñu duggee. Foofu ñu dugge nag, nekkoon fa, séeréer yi fa la ñu newoon, comme xeeti maanaam wolof yi, comme maanaam xeeti alpulaar yi, comme xeeti soninke yi, comme xeeti maanaam ñi nga xam ni ñooy joolaa yi. Ñooñu la fa séeréer yi nekke woon. Tey jii ba tey boo demee Fuuta, da ngay gis maanaam li nga xam ni mooy ay les résidus culturels, li tubaab bi woowe résidus culturels, loo xam ni moom lañ fa amee, loo xam ni di nga ko fa gis. Kon tey bu ñu delloo foofu noonu nga xam ni mooy Fuuta, te ki ñi ci jàppale ba ñu mën a xam ni loolu mu nga fa, mu ngi tudd professeur Feu Omar Kane, moom mi nga xam ni ci thèse doctorat am bi ngi jagleel Fuuta Tooro ca la bind li nga xam ni mooy boo demee foofu da nga fa fekkaat séeréer, ndajem xeetu séeréer na mu wesaaroo ca Fuuta Tooro. Boo delloo foofu tamit da nga fay fekk ki nga xam ne mooy Cheikh Moussa Camara ci borom Zuhuru. Cheikh Moussa, ñu koy delloo njukkal, di ñaan Yàlla mu yokk ay leeram, di jàmbaar ci jàmbaar yi, di woon taalibe Serigne Cheikh na Saad Bou, di woon xaad, bokkoon ci kàngami xaadare yi nga xam ni wesaare nañ Sénégal. Zuhuru, téereem bu yaatu boobu mu bind, Cheikh Moussa wax na ca Fuuta na mu demee woon, te wax googu pàccal na ca maanaam li nga xam ne ñooy xeetu séeréer. Lépp loolu mag ñi def, dañuy jublu rek di wane, maanaam jubluwaay gi mooy wane ni Sénégal ndeke xeet yëpp genn la. Boo gisee nag ma ciy dellu si di ko ubbee saa su ne bu may waxtaane, li ma ci jublu mooy wane li wolof di léeb, dama gëm ko ni moo war a am, mooy li ñu boole moo ëpp li ñu tàqale. Kon maanaam faw ñu ànd booloo malgré nos différences, li tubaab bi wax, malgré nos différences, malgré nos divergences, ce qui nous réunit est plus fort que ce qui nous sépare. Man, je crois en l'unité autour du Sénégal et des Sénégalais. Man loolu laa gëm. Moo tax bu may liggéey ci lu mel nii tamit, li ma gëm dama koy ñaare, dama koy faral di fésal. Kon bu ñu rombee Cheikh Moussa Camara, dañuy dem rek fi nga xam ni mooy Yoro Booli ak la mu wax ca séeréer sa. Yoro Booli dafa tëgg ab téere boo xam ne mu ngi ko tuddee les six grandes migrations des familles entre le Nil et le Sénégal. Maanaam Nil boobu buñ ko waxee mooy maanaam fleuve Nil bi lañ ci jublu. Te suñuy waxtaan fii bëraloon naa leen ni leen fleuve bi ci Uganda lay jóge, daa di yéeg dem ba nga xam ni mooy fi delta de la Méditerranée, mu sànneeku fa. Ci yéegam googu, njortalam googu nga tàmbale googu nekk Uganda, noonu lay rombe ay réew yu mel ni ci Éthiopie, romb Soudan, waaye ñëw romb fi nga xam ni mooy réew yi Afrique de l'Est yu bari, sooga nag dugg fi nga xam ni mooy Afrique du Nord, ba ni muy tàmbalee daanu ci fi nga xam ni mooy maanaam fi nga xam ni mooy Égypte. Kon Yoro Booli loolu la ci wax. Bi mu koy wax nag, lu mu ci jublu mooy wane ni rek ndeke ñi ngi mel ni xeetu soninke, ñu ngi leen di woowe les jaawoge wala maanaa yi. Maanaa yi ñooy maanaam xeetu soose lañu, maanaam wala séeréer yi wala alpulaar yi wala wolof yi, ndeke ñoom ba Misraim lañ jóge. Ba ñu jógee Misraim nag, après mu am li nga xam ne moom la histoire di wax avec l'assèchement du Sahara ak aussi le retour vers l'Afrique intérieure bi nga xam ne Cheikh Anta indi na ci ay xisa yu bari. Ci la nag ni ñuy yéege woon, noonu lañ wàcce woon. Phénomène boobu moom la histoire di woowe la grande migration bantu. Kon ñu xam ni séeréer yi bi ñëwee tamit dañoo dalaat ci vallée bi, ndax vallée bi fa la civilisation di tàmbale. Civilisation ci vallée lañ koy tabax. Vallée boobu nag moo tuddoon Tekruur. Tekruur googu nag, boo fa delloo da nga fay fekk résidu maanaam séeréer yi. Tekruur googu xeet yu mel ni maanaam les Sanhaja. Sanhaja googu nag ci la histoire mbooroo ni fa la maanaam xeeti séeréer yi biñ fa dalee, fa la ñuy gàddaaye ginnaaw bi nag, daal di dugg fi nga xam ne tey fi lañ leen di woowe, mën leen a tudde Siin wala Saalum wala dëkk yi nga xam ni sancaan yi nga xam ni séeréer yi dañ fa sanc. Foofu laay yamandiku. Ngeen gis ni kon defal naa leen remontée historique bi, Ba ci Sanhaja, ci Sanhaja googu ñu mën a tàbbi ci Siin. Waaye bala may tàbbi ci Siin, damay jox rek ki nga xam ne mooy Ndar Ndar, soxna Ndar Ndar, moom mi ma seqal waxtaan wi, mu mën a nuyoo, mën a maanaam jotal nuyoo, jotal tamit li nga xam ni mooy maanaam ginnaaw bu ma dalalee ko, mu jotal nuyoom ak ay waxtaanam. Ndar Ndar, bismillah, kàddu gaango.
Salaamaaleykum Cheikh, ziar naa la. Nee naa yenn saa liggéey ak historien yi dafay metti, ndax ñoom dañuy nekk ci biir tellement duñu suivre sax fil bi. Mais ba tey plaisir laa am di sekk ak yow waxtaan bi. May nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Yaakaar naa ne gëjoon naa fi, di leen souhaiter bonne et heureuse année. Suñu borom may ñu atum jàmm ak atum salaam, atum naataange, suñu borom may ñu wér surtout, ak itam sottal projet yi. Cheikh, nee naa la booy wax ci Siin, ma ci feggoog yow, dama ci kontaan torop, ndax suñu mbokku séeréer yi, macha Allah, dañoo nekk ñu nga xamante ni dañoo gëm seen bopp ba pare gëm seen culture. Séeréer du fen, séeréer du wor, séeréer dafa fonk làkkam, séeréer dafa fonk boppam, séeréer dafa gëm boppam, macha Allah. Moo tax ma di leen nuyu, di leen wax ne ndixo simna o fogole seereer, nixo sibna nun foxu fegna ngonun fii si Mangolum ba leen koy nuyoo noonu. Cheikh nag, tey ku wax ci séeréer, ku wax ci Siin, dafa am ay figure yi nga xamante ne ni dañoo marqué Siin. Tey ku wax ci Siin, wax ci Mayakor Diouf. Ku wax ci Siin, sa xel day dem ci Sigandong. Waaye itam ci wax, ku wax ci Siin, sa xel day dem ci Waali Njaay, Kumba Dem, Lat Fañaam, Buur Siin, Valdiodio Njaay, Ama Diouf, Ñilaan Diouf, Ñilaan Fay, Mbàkke Ndef Njaay, borom 2 mètres 05 ya, l'homme des 145 kilos. Ba ñëw nag ci Buur Siin Kumba Ndoofeen Diouf, la ma waxoon, la mu waxaloon Cheikh Ahmadou Bamba en juin 1903. Kooku ku amul fit, am jom te dindi waxkatu dëgg di ko wax, muy Buur Siin Kumba Ndoofeen Diouf di Buur Siin Fandem. Bu ñu wax ci Siin surtout, foog ñu xool emplacement bi géographiquement, Siin fan la situé wu, lan moo tax Siin am. Sa xel itam day dem ci le fondateur Maysa Waly Dior. Sa xel itam dina dem ci Mbégane Ndour, mu doon buur Siin, doon buur Saalum. Bu ñuy wax ci Siin itam, Siinay Sénégal, ndax képp koo xamante ni xeex nañ la fa nga nekkoon, da ngay daal di ñëw Siin, ñu may la fa jabar, nga daal di jur. Daloon na ay barak, daloon na itam ay damel, ñu dem Siin, Siin daal di yaatal, muy wane rek loolu yépp Sénégal la. Ku wax Siin itam, sa xel dina dem ci suñu premier président Léopold Sédar Senghor, donte di gullewaar, waaye am na lu mu bokk ak Buur Siin Kumba Ndoofeen Diouf. Xam naa loolu dinañ ci dem ci kanam. Sànq wax nga ba dugg ci maam Cheikh Ibrahima Fall, macha Allah. Boo jëlee ci Ñilaan Diouf ba ci Buur Siin Kumba Ndoofeen, dafa am lu mu bokk ak ñoom. Waaye boo jëlee tamit Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke, am na tamit la mu bokk ak ñoom. Boo jëlee tamit ca ña nekk Tiwaawan, am na lañu bokk ak ñoom. Moo ne Siin daal mooy Sénégal. Cheikh, moo ne dañ koy commencé nag dem ci les racines historiques. Ni nga tàmbalee ci Yoro Booli Jaw neex na ma lool, ndax bu ñuy tàmbali dañuy tàmbali ca moom, lépp moom la. Ndax tey bu ñu bindee histoire Sénégal, mboorum réew mi, moom moo tax, ndax c'est le premier historien qui a écrit l'histoire, Yoro Booli. Loolu nag ñu koy gërëmee waa Waalo. Bu ñu génnee ci Yoro Booli, macha Allah, ni nga duddee ci Cheikh Anta am na solo lool. Les origines séeréer dafa am solo ci migration yeeg yooyu, moo tax tey nag fokk ñu leeral ko. Waaye ku wax Siin aussi di nga wax nan lañ doon dundee, lan moo doon seen culture, cérémonie de couronnement bi nan lay demee, ndax buur ba day ñëw rek falu, ban mu lan mooy meen ba nga xamante ne ni moo doon tax ngay falu, muy gélluwaar ya.
Lan moo taxoon, ñaata gélluwaar moo falu, lan moo indi buur ba, seeni capital? Ndax di nga xalaat Mbisel, di nga xalaat Ndingoloor, waaye di nga xalaat itam Njaw. Mu nekk yoo xamante ne ni macha Allah, Siin daal teg na fa tànk. Ku wax Siin tamit di nga gis les batailles, la bataille de Somb, fi nga xamante ne ni Buur Siin Famak daal dina fay jàkkaarloog ki nga xamante ne ni mooy Maba Jaxu Ba. Waaye nga gis ren léegi dañoo am mu mel ni cohésion nationale moo am, ndax ay sëtu Maba sëy nañook Buur Siin, ay sëtu Buur Siin itam sëy ak ay sëtu Maba. Muy wax ne rek Siin mooy Sénégal. Cheikh, dama lay bàyyi nga ñëw ci origine yi, fan la Siin soso, fan la Siin cosaanoo, Siin fan la nekk ci Sénégal, lan moo waral Siin, fan lañ jóge ba ñoom ñu nekk ay séeréer, mouvement des migrations, nga daal di ciy ñëw bu baax, daal di ñëwal foofu. En attendant ñu ñëw ci deuxième partie bi, daal di waxtaan, daal di ñëw ci ñoom Mbay sa Mbisel, daal di waxtaan ak ñoom daal. Tey daal dañuy waxtaanee rek origine des Séeréer, mu nekk nag lu am solo, macha Allah.
Jërëjëf, am na solo. Ndar-ndar, ñu ngi lay ziar, di la tatangal, di la jaajëfal ci introduction bu yaatu boobu ak développement bi ak ligne bi ni nga ko présenté. Wane nga ni mboor ñor na la, ndax moo tax du sa domaine, waaye yaa ngi ci góorgóorlu di ci indi loo xam ni tey ji amulaa kuliali, amul nit lum ci mën a dindi, ndax loolu lañ ci jàpp ni mooy mboor mi. Ni nga ko yaatale nag daf ma gën a neexati, ndax day yombal lu bari ci liggéey bi. Day wane ni kon ñu doon xaar tey, maanaam tukkuleur yi nga xam ne sànq ba tey dégg naa leen ñuy kokkali séeréer si, dafa ni ñoo leen gën a taarlu ab taarix. Rik day dama leen di wax ni naan leenum ndox te dal, te xam ni Siin yaatu na, mënuñu ko taxañ ci génn guddi, fas yéene wuñ ko taxañ ci génn guddi, dañu ko fas yéene pàcc pàccal ko, keppaaral ko mu yaatu ba Sénégal gi gépp jot ci. Moo tax tey dañuy ubbiku ci Siin, xamal ni leen nag Siin duñ ko mën a jeexal tey, dañuy delluwaat rek, joxewaat fi daje, daje fi waat fi, waxtaane waat Siin. Loolu moom defe naa ni mooy première victoire bi nga xam ni Siin séeréer si gañe nañ ko tey ji ci tukkuleur yi. Ndax bala may tàmbali dégg naa tukkuleur yi tëb di dal, am na ñu ma bind sax ni ma rombal rek, Siin moom ak romb la, rombal rek bu fa taxaw, jox leen 30 minute. Ma gëmloo ni leen nag Siin moom mënuñu ko taxañ, ndax sama wayjur wi ma nàmp ci moom fa la jóge, moo tax faaw ñu yaatal ko. Waaye loolu ci biir li ma seq ak ñoom la rek, mooy tukkuleur ak séeréer, maanaam tukkuleur boo xam ni day wax ak ay jaamam di kaf ak ñoom. Kon bu ñu delloo ci li nga xam ni moom la ndar-ndar wax noonu, muy lu yaatu te samp, maanaam li nga xam ne moo ci war a jiitu, muy laaj fa origine Siin jóge. Sànq ci biiri wax, wax naa leen séeréer yi, ndax bala ngay wax Siin da ngay wax séeréer. Looloo taxoon ma def maanaam remontée historique bi laata may ñëw ci fi nga xam ne mooy Siin. Séeréer yi for nañ ci ki nga xam ni mooy Yoro Boli, waaye for nañ tamit ci ki nga xam ni mooy maanaam professeur Omar Kane, mu xamal ma ni ñun séeréer yi ñu ngi woon Fuuta Tooro. Te koroog bi ñuy gëstu histoire Fuuta, daj nañ ci loo xam ni wane na ni séeréer yi ñu nga fa woon, moo xam amaana ci ay sant, moo xam amaana ci aada ak cosaan ju fa ne. Seex Anta ci téeréem bi nga xam ni mooy l'Afrique noire précoloniale, ak boo demee ci ki nga xam ni mooy téeréem bu mag bu siiw bi nga xam ni mooy Nation nègre et culture, Seex Anta wane na fa tamit une proposé na fa lu ni mel, loo xam ni dafa proposé ñu remonter une remontée historique boo xam ni day wane ni séeréer ak Égypte pharaonique. Def na ci ay études yu am solo ci l'Afrique noire précoloniale, wane na ko, wesaare na ko tamit, boo xam ni tey leer na ñu bari ñuy gëstu ci domaine boobu, ndeke origine séeréer moom c'est à chercher vers la vallée du Nil. Léegi loolu daf ñuy indi rek ñu wane ni kon séeréer tradition bu ko fonkee dafa am fu mu jóge.
Te wane na ni tradition da ko fonk, te gis nañ ni séeréer dafa fonk tradition. Day wane aussi tamit ni séeréeram origine am daf ko fonk, ndax dafa bokk ci xeet yi nga xam ne dafa gën a conserver ses origines au Sénégal. Loolu la ëppalee wolof bi, loolu la ëppalee alpulaar bi. Aaday cosaanu séeréer ba tey moo bokk na ci li ñoŋal réew mi, bokk na ci lu téye réew mi. Léegi bu ñu ñëwee ci fi nga xam ne mooy Siin. Siin mooy lan? Siin mooy gox bi nga xam ni Sénégal wala maanaam royaume comme niñ koy waxee, bi nga xam ni dañ ko moomale séeréer yi ni ñoom ñoo ko sanc, ñoo ko moom. Te muy tamit lu am, ndax loolu la taarix maanaam wane. Siin moomu dañuy jàpp ni Siin yàgg naa am ci histoire u Sénégal. Ñaare dañ dul gëstu li nga xam ni mooy suñu histoire yi, ndax dafa am solo ñu ci taxaw di ko gëstu. Siin, boo jëlee c'est les origines du royaume du Sine, ñu ngi koy daté ay 1300, 13e siècle lañ koy daté. Maanaam loolu boo ko jëlee ba fi mu jeexee, ba ci ki nga xam ne mooy dernière gelawaar bi nga xam ni boo fa falu, mooy ki nga xam ni mooy dernier gelawaar bi nga xam ni moo fa falu, muy Mayakor Diouf. Moom mu ngi fa jóge, mu ngi royaume bi ñu ngi ko jeexal 1969. Xool leen date bii ma leen wax, 13e siècle et particulièrement 1350 ba 1969. Loolu boo defee calcul bi mu ngi lay jox maanaam 619 at, moom la tubaab di woowe 619 ans de continuité historique. Man loolu mooma ci ñor, mooy maanaam continuité historique boobu. Loolu booy xool ci réewi tubaab yi nga xam ni ñoom dañoo jàpp ni ñooñu yilif sax, amuñu lu nu mel. Te ni nga ko mën a waxee maanaam ci Siin, noonu nga mën a demee Jolof, maanaam 1215 ba 1886, ba nga xamee ni ki nga xam ni mooy Alburi Ali Seynabou mu ngi fay jóge. Noonu nga mën a demee ci Kajoor ca 1549 di ko fa wax, ba ki nga xam ni mooy ki mujjee toog ci dammeel gi, maanaam di Dammeel Sàmba Lawbe ci boppu Jolof, Kajoor, wala boo ko jëlee ci Lat Joor Ngoone Latiir ba 1886. Noonu nga mën a demee ca Fuuta Tooro, jële ko fa ca maanaam Fuuta ba Fuutay am, nga xam ni ca Warjaa bi mën nga ko jëlee sa 10e siècle ba nga xam ni maanaam ci 1890, maanaam ci fa nga xam ni almaamiya fa la ñu yam. Loolu li ñu ci jublu rek muy wane ni peuple ñu ngi koy xamee ci continuité historique. Continuité historique boobu la Cheikh Anta doon wax di digle ñu jafandu ci, mooy le fil conducteur bi nga xam ni mooy tax nga remonter le plus longtemps possible vers les origines lointaines. Waxuñu sax nga dem ba Égypte, ndax mën nañoo dem ba Égypte nga xam ni ay siècle siècle lay doon, ay mille et quelques ans lay doon, ay 2000, 3000, voire 4000, 5000 ans, waaye duñu fa àgg. Nañu jël rek fi nga xam ni mooy 1300 ba nga xam ni 1969. Da ngay gis ni kon loolu 600 ans de continuité historique, parce que amul fenn fu mu ci dagge foo xam ne da nga naan maanaam royaume Sine dafa toog maanaam 50 ans wala 20 ans wala 100 ans, amul. Loolu amul ci continuité historique boobu. Te li ci gën a am solo ci continuité historique boobu, da ngay gis ni royaume bi, plus li muy avancé, plus identité mu ngi koy conserver. Te identité boobu ba 1969 bi royaume Sine jeexee, tey jii amul kenn ku mën a wax tey jii ku nu joxoñ Sénégal ni la fan la séeréer yi ne, nga mën a joxoñ ni Siin lañu ne. Kun ni wax Sénégal Jaxaw Siin, kun fa yóbbu woon tey jii Jaxaw Siin, nga xam ni moo mujjee nekk capitale bi, ku ñu fa yóbbu woon tey jii di nga fekk li nga xam ni moom la fa Maysa Waali bàyyi woon, di nga fekk la fa Buur Siin Kumba Famak bàyyi woon, di nga fekk li nga xam ni moom la fa Mayekoor bàyyi woon. Loolu moo tax maanaam soloy histoire Siin, loolu moo tax soloy ki nga xam ni mooy royaume Siin am solo. Royaume Siin nag, boo ko waxee, dafa am li nga xam ni mooy ay frontière. Frontière oo naag Jolof, frontière oo naag Kayor, frontière naag Bawal, frontière oo naag Saalum, frontière oo naag fi nga xam ni moom la ñuy wax maanaam tey jii ñu koy xool ci Gàmbi, doon ko tudde maanaam fi nga xam ni mooy tamit bokkoon fi nga xam ni mooy Kawoon, nga romb Kawoon nag dugg Bundu. Loolu lépp dafa umboon Siin, waaye Siin tamit Afrique, océan Atlantique bi Da ko ëmboon. Siin googu nag dafa nekkoon un état vassal, comme niñ koy waxee rek, un état vassal de l'empire du Jolof. Loolu bu ñu koy fàtte, Siin maanaam judduwul rek moom boppam di tette boppam. Dafa meloon ni Kajoor meloon, ni Waalo meloon, Jolof yilif leen ba pare, maanaam di dogal ci seen kaw. Jamono yooyu wala ay laman yi séeréer yi ñu ci bari ay laman lañ daan doon. Ñoom ay laman ñoo fa newoon nag yor suuf si. Loolu la ñuy woowee ci histoire mboorum Sénégal maanaam la période lamanale. La période lamanale mooy bi laman yi yoree suuf yi, yor foncier bi. Dafa am solo ci mboorum Sénégal, dañ ko waroon revisiter, boole ko ci mboor mi. Malheureusement réew mi tëddee na noo xam ne tey yooyu nga xam ne ay acquis lañu woon, ndax ay pouvoir lañu woon, ay kilifa lañu woon ñoo xam ne ñoo daan yor suuf si. Yor biñ ko doon yor nag lañ waroon a gëstu, parce que suuf moo doon identité. Bu njëkk ab séeréer bu dëkkee ci maanaam Kajoor du gise boppam ab séeréer, day gise boppam Kajoor Kajoor. Maanaam loolu boo demee Fuuta fa nga koy fekk. Maanaam wolof ya dëkkoon Fuuta daaw ñu gis seen bopp naan man Jolof laa bokk, déedéet. C'est le territoire qui déterminait l'identité de l'individu et non le contraire. Comme li am ni tey jii nga xam ni bu ma dëkkee Thiès, man tukulóor bi damay jàpp ni Thiès wala. Noonu la demee woon bu njëkk ci suñu histoire du Sénégal. Looloo tax dafa amoon solo. Loolu lu mu daan éviter mooy da daan éviter ñu defe ni tukkuleur yëpp ay mbokk lañ, ba tukkuleuru Fuuta day jàpp ni tukkuleuru Jolof moo ko gën a moom mooy mbokkam, au détriment du wolof bi nga xam ni moom dafa nekk biir Jolof. Maanaam identité bi, territorialisation du Sénégal da daan déterminer l'identité bi nga xam ni moo doon marqué le Sénégalais, parce que boobu ay province, ay juróom-benni penc moo amoon ci réew mi. Penc yooyu nag dañoo amoon seeni xarale, am seeni dayo, am nu ñu tëddee. Loolu dafa am solo ci histoire Sénégal, mboorum Sénégal ñu xam ko. Léegi boo demee ci ki nga xam ni nda kii tudd na ko, ndar-ndar tudd na ko, mënoo tudd Siin te doo ko tudd, muy bopp ba di nga xam ni mooy Maysa Waali. Maysa Waali nag, Maysa Waali Maane lañuy wax, ndax Maane la sant, waaye da ngay dégg ñu ni Maysa Waali Jonn. Dafa mel ni dem nañ ba sax jonnam googu mooy li nga xam ne moo fés ba léegi ñu jàpp ni jonn. Bari na ñu juddu ginnaaw bi sant jonn, te jonn googu mu ngi jóge ci Maysa Waali. Waaye jonn googu dafa am loo xam ne dafa feeñ taarix. Waaye bala ñuy wax ci jonn gi rek, dañuy wax Maysa Waali fu mu jóge. Maysa Waali Gaabu la jóge, soose la woon. Maanaam bi mu jógee soose Gaabu, dan ni ab xeex moo ko jëlee Gaabu. Am na ñu ni xeexu Tumbang moo ko fa jëlee. Am na nag ñu ni maanaam daa gàddaay ñëw fi nga xam ni mooy fa mu njëkk a dal, mooy Mbisel la njëkk a dal. Maysa Waali ci biir Siin bu mu agsee Mbisel la dal. Xeex boobu ñu ni moo ko jëlee Gaabu, moo ko indi fi nga xam ni mooy Siin. Bu mu ñëwee Siin dalal ko, waaye Maysa Waali nekkoon góor gu bari xam-xam, ndax am na sax ñu ni ci xisa biñ tollee Jolof jàngat nañ fa ni Maysa Waali mooy ki feeñal Njaajaan Njaay. Waaw, moo ni woon Njaajaan Njaajaan googu mu waxoon nag, moom lañu déformé ba mu jur Njaajaan, ndax lim ci jublu woon mooy wan leen ni kii day nit ku extraordinaire la, nit ku bari xam-xam la, ku bari solo la, koo xam ne bu ma sañoon ngeen dénk ko. Noonu la leen Maysa Waali waxoon waa Jolof yi ñëwoon, waa Waalo yi ñëwoon di ko seetloo ki nga xam ni mooy gan gi fa feeñ di Njaajaan. Maysa Waali moomu, ñenn ñi nee nañ yàgg gu mu yàgg, gudd fanam moo waral ñu naan ko ñu jonnam googu ñu tegaloo ci aw santam ba mu mujj juru sant. Maanaam ñu ni looloo ko waral, maanaam dafa newoon góor gu gudd fan. Waaye Maysa Waali bi mu ñëwee tamit dafa nekk koo xam ni laman yi nga xam ni ñoom la fekk, ndax wax naa leen ni jamono yooyu ay lamana amoon. Laman yi jël ko def ko koo xam ni dafa bokk ci ñoom, yaatal ko, mu dal foofu nga xam ni mooy Mbisel. Man Yàlla def na Mbisel dem naa fa, dem naa ba ñu wan ma déeg ba nga xam ni fa lañ ni Maysa Waali fa lañ daan ko waajalee. Dem naa ba ñu wan ma àll bi nga xam ni jàpp nañ ni foofu la royaume bi fa la dëju woon. Dem naa Mbisel. Léegi Maysa Waali moomu nag, moom ci boppam mooy ki nga xam ni mooy fonde li nga xam ni nag mooy du moom moo sàkk Siin, Waaye dynastie bi nga xam ni nag ñooy reñe Siin, ñu leen di woowee Gelwaar yi, ca Maysa Waali moom leen jóge. Loolu mooy différence bi. Ñu bari dañuy defa ni rek Maysa Waali moo taxawal Siin, taxawalu ko. Maysa Waali dafa ñëw dolli ko ci Siin ci ak maandoog ak xam-xamam ak xarañam. Laman yi jël ko comme ni ñuy jëf kilifa nañu defoon Njaajaan, jël ko mu jiite leen. Ñoom ñu nangu jël ni mba Maysa Waali ne leen jiite. Maysa Waali moomu nag moo mujj gi mooy ubbi li nga xam ni mooy maanaam dynastie bi nga xam ni mooy la dynastie régnante, mu régnante au Sine, mooy li nga xam ni mooy les Gelwaar. Siin tamit boo ko waxee.
Ma duggee noonu, nga baal ma si Maysa Waali boobu noonu, wax nga ci laman yi, waaye dama bëgg dugg rek ci saltige yi tuuti, ndax balaa gelluwaar yee falu ca Siin, saltige yoo ñoo nekkoon au pouvoir. Bi saltige nekk au pouvoir, ñu fexe ba jëlee fa saltige yi, ndax ñoom macha Allah foofu daal bari woon na daal ay xarfa fuufa daal, ñu amoon xam-xam lañ woon. Laman yi fexe ba jëlee leen fa. Ki nga xamante ne ni moo njëkku falu ca Siin, c'est une femme, mu nga tuddoon Siga Ndong. Ba Maysa Waali ñëwee, Siga Ndong nekk fa reñe, ca lañ ko daal di xeex. Maysa Waali dafa daal di xeex ak ki nga xamante ne nii mooy Siga Ndong, ba nga xamante ni nag ci la ko terrassé, daal di koy gañe, ci la ko laman yi fal mu doon buuru Siin. Muy wane rek macha Allah Cheikh, xam naa ne rek dinga ma kii tuuti, waaye jigéen daal macha Allah yàgg na doon jàmbaar, ndax ca Siga Ndong lépp jóge ba ñu daal di koy terrassé, dynastie des Gelwaar daal di ñëw. Kuy falu sa meen nañuy wax, foog daal nga doon gelluwaar pour nga daal di falu, waaye boo doonul gelluwaar mën nga falu ci yeneen province yi, waaye doo mësa nekk buur ca li nga xam fi nga xamante ni nii mooy Siin. Maa ngi tegagum foofu sama kii rek, xam naa ne dina ñëw surtout ci lan mooy buur, lu tax ngay falu. Cheikh, dama lay bàyyi nga dem rek ci cérémonie de couronnement yeeg yooyu ak yeneen ndombal tànk yi nga xamante ne ni amoon na ca Siin, te jom ak jàmbaar daan tax nga am yooyu ndombal tànk.
Waaw, loolu am na solo. Bëggoon naa ci ñëw, mais dama bëggoon a xaw a gën a desandi ci li nga xam ni mooy Maysa Waali ak rôle bi nga xam ni moom la joué ci jamono yi mu fekke Siin ak taxawaay bi lu tax, ndax taarix tamit liy solo gi mooy nga servir, mu servir de leçon pour génération yi nga xam ni ñun dañ cee mën a sukkandiku pour mën ci jàng dara, ngir tamit génération bii ñu doon ñu mën lu ñuy transmettre suñuy doom ak suñuy sët, ñoom tamit ñu mën a maanaam gën cee jafandu. Ni nga wax am na solo, mënoo tudd Siin te doo tudd maanaam li nga xam ni mooy jigéen ña ak le rôle ba ñu joué ci histoire u Sénégal, ndax loolu moom defe naa ni léegi mu ngi bëgg a boy suñuy nopp, ndax boo déggee lu ci mel ni ki nga xam ni mooy buur Siin fa mag, da nga xam ni tamit jigéen maanaam mënul ñàkk ci histoire u Sénégal, ndax buur Siin Kumba lañ koy waxee. Ku ci mel ni Junior mi daf ñuy faral di béral maanaam li nga xam ni mooy maamam ju naan Ngone Juuf, li nga xam ni moom moo ko boole ci maanaam ëttub Siin. Loolu lépp day wane ni rek jigéen maanaam Siin comme na amoon Jolof la amoon Waalo la amoon Kajoor, maanaam ci aw meen lañ daan faloo, maanaam mënta ñàkk. Geño ga nag day jàpp ñu jàpp ko ki nga xam ni mooy baay ba, comme geño gi ni ko Maysa Waali indee, comme ni ko Dëcc fa Njoogu indee woon ca Kajoor, nga xam ni Faal la. Fii ñu indi ko maanaam geño gi doon ci càllale Maysa Waali ñuy joxe muy gelwaar ya, waaye néeg ya day doon néeg yoo xam ni nday ya ñoo koy ŋànk, ñoo koy indi. Xam naa ni loolu dinañ ci ñëw bu gën a yaatu. Fi ma doon gën a dolli siwaat rek wane ni Maanaam séeréer dafa ne loo xam ni dafa am lu ñu bari amul. Moo tax bëgguma ko woon tabbi di ci di ko fàtte. Dama jàpp ni fii lay baaxee pour ñu xam ko, ndax séeréer yi ñun ñëpp dañuy dégg séeréer. Ñaare boo ne ko séeréer la, da lay laaj foo bokk, maanaam ban séeréer nga. Man bi may neggone dama ko daan dégg ñuy wax naan séeréeru saafeen, ñii séeréeru nduttu la, ñii séeréeru maanaam séeréeru poñeen la. Dama koy dégg ndax Thiès dafa bari ay séeréer, ñun xam nañ ko. Loolu ñaare doo ko dégg ci wolof yi, doo ko dégg ci di nga ko dégg ci alpulaar yi, mais yaatuwul noonu. Waaye ci séeréer moom dafa am solo, ndax loolu marqueur la, marqueur territoire bi nga bokk la. Souvent da lay identifier ak maanaam fi nga bokk. Moo tax da nga ciy gis ci séeréer yi mu am li nga am ni séeréeru saafeen am na ci, am na ci ay ñoominka yi dañ leen di wax, am na séeréeru ségum, am na séeréeru ndut, am na séeréeru siin tamit. Yooyu yëpp daf cee am. Loolu tamit mënuñoo ñëw rek di wax ci séeréer yi te maanaam loolu duñu ko indaale. Kon ñu xam ni ethnie boo xam ni la, ethnie bu particulière la ci histoire u Sénégal. Ni mu particulière nag mooy dafa yor ay mandarga yoo xam ni ñaare boo koy gëstu sax da nga ciy am ay jafe-jafe boo deful ndànk ci documentation bi, parce que séeréer bari nañu ci bind, mais souvent ni ñu da ngay gis ni bu dee tubaab yi ni ñu koy aborder du la permettre en fait nga xam yax yi diggante yi nekk ci séeréer yi. Maanaam lu dul séeréer yi rek ñoom ñoo lay mën a expliquer li nga xam ni mooy seen élément culturel yi ci nekk, ay seen élément de langage yi ci nekk, moo lay permettre maanaam nga mën a xam li nga xam ni mooy séeréer yi, seen ethnie boobu ni mu complexé, mais aussi ni mu nekkee ethnie bu yaatu, bu neex, boo xam ni daanaka boo ko gëstoo da ngay gis ni daanaka bokk na ci li nga xam ni tërlaay, bu fekkee mën nañ koo waxee noonu ci wolof, dëgër laay bokk, dëgër laay yi nga xam ni ñoo téye histoire Sénégal. Fi ma ci dolleewaat rek, ginnaaw bu ma jugee ci nga xam ni Maysa Waly te dénk nañ ko te gelawaar yi jóge ci moom, mënoo tudd séeréer it wala nga tudd siin te doo tudd ki nga xam ni tamit mooy, comme ni ko ndar-ndar waxe woon, Mbégane Ndour ca Saloum. Moom mooy sanc ki nga xam ni moo sanc Saloum. Waaye loolu dinañ ci yegg, ndax dinañ étudier Saloum comme ni ñuy étudier maanaam Siin, ndax bokkuñu ba tey, bien que ay mbokk lañ ci deret ak lignée, waaye am na fu ñuy wuutee. Capitale yi Siin yi nag bari na, bari na capital yi. Tuddal nañ leen ci Mbisel, tuddal nañ leen ci Njaw, waaye dañ ciy tudd fi nga xam ni fa lañ mujjee sanc te daan fa waajale, muy maanaam fi nga xam ni tey ba tey boo fa demee tey ci Fatick, da nga fay fekk maanaam lépp loo xam ni ci aaday cosaanuk séeréer la, da nga ko fay fekk, mooy fi nga xam ni mooy Jaxaaw Siin. Loolu bokk na ci li nga xam ni jàpp nañ ni tey mën nañ koo indi ci li nga xam ni mooy Siin, te mu nekk ci lu am solo. Siin nag duñu mën a def lépp tey, loolu laa leen doon wax. Dafa am yoo xam ni nag pour maanaam conserver li nga xam ne mooy soleil waxtaan yi fii, personnage yu mel ni ñoom ni ko ndar-ndar waxee woon, comme par exemple ku ci mel ni Buur Siin Famak, duñ ko mën a tudd, Tanaxoor duñ ko mën a indi tey, Mayekoor duñu ko mën a indi tey, ndax loolu day du répondre ak chronologie bi nga xam ni mooy chronologie histoire, ndax ñooñu ay 1800 da nga leen di dugal ci 19e ak 20e siècle. Mooy maanaam day laaj beneeni waxtaan ñu beral ñooñu, ndax ñooñu seeni rapport dafa fekk fi nga xam ni fa la Sénégal tàmbalee ak colonisation bu metti. Colonisation boobu nag moo taxoon Buur Siin, comme ni ko ndar-ndar doon waxee, Buur Siin am ay waxtaan yu mu séq ak ñun ñi nga xam dañoo nekk ci yoonu murit Serigne Touba. Buur Siin am mbokk gu mu séq ak Cheikh Ibra Fall, ñun ñu xam ko. Waaye tamit Buur Siin am mbokk goo xam ne da ko ak taxaw goo xam ni da ko seqoon ak ki nga xam ne mooy Almaami Mabba. Moo tax loolu dañuy bàyyi ba beneen ayu bés ñu mën cee ñëw yaatal ci. Tey fi ñu ci mën a indi rek, introduire ci yam ci, mooy wax li nga xam ni mooy Jóge fa cosaani séeréer ak fa cosaani Siin jóge, maanaam daal di ci tàbbi, waaye tamit fexe ba nga xam ni tamit mooy li nga xam ni mooy élément civilisationnel yi ak élément culturel wu maanaam Siin yi, ñu mën ko yaatal. Siin bokk na ci élément culturel yi li nga xam ni séeréer bokk na ci gëm ko, fesaloon ko, mooy maanaam séeréer nu muy tànne buuram dafa bokk, waaye tamit wuute ak yeneen royaume yi ni daan tànne seeni buur. Bokk na ci élément civilisationnel lu séeréer lu ci am solo, comme ni ko Cheikh Anta indee, mooy maanaam làkkam nuru na lu mu nuróoleeg wolof. Ndax téere bi nga xam ne dama ko tiim, Cheikh Anta def ko, muy l'Afrique noire précoloniale, Cheikh Anta daf ci def étude comparative bu am solo boo xam ni da ko def ci entre làkku séeréer ak làkku wolof ak maanaam li nga xam ni mooy làkku Égypte. Ni muy jëlee séeréer indi ko, noonu lay jëlee wolof indi ko, noonu lay jëlee li nga xam ne mooy égyptien ancien indi ko. Ba am na baat yu bari yoo xam ne da koy tuxal. Bu ko tuxalee, da ngay gis ni maanaam baat yi, bu dee wolof ak séeréer dañuy nuroo, boo demee ci égyptien ancien tamit soriwul. Cheikh Anta def na ci liggéey bu am solo boo xam ni ci côté boobu la ko daal di jëlee. Loolu tamit jar na tamit fi Sénégal toll ak gëstu gi ñuy gëstu, ñu xam ni maanaam suñu royaume yi du ay rek citer ay personnage rek pour citer. Maanaam mën naa fee ñëw naan leen Déthié fa Njoogu Faal, Lat Joor Ngoone Latiir, Yaasin Buubu, yooyu yëpp am na solo. Mais suñu làkk yi tamit dañu nekkoon, suñu xeet yi dañu nekkoon ay bu ñuy wax élément civilisationnel ci histoire, mooy maanaam culture ba da ciy bokk, sociologie ba da ciy bokk, anthropologie bi da ciy bokk, aada jeeg cosaan ji da ciy bokk, gàncax ga ak na mu meloon sax ca royaume yooyu da ciy bokk. Te Siin bokk na ci li nga xam ne daf ko caractériser. Ni mu ko caractériser, noonu la ko Cheikh Anta di waxee, mooy maanaam li nga xam ni ce paysage là bi nga xam ni quasi nu mu koy waxee sax, mooy maanaam lu ñu yàqul daal, mooy lu vierge, loo xam ni daanaka su kenn exploité wu ko. Bokk na ci li caractériser maanaam Siin, maanaam mooy forêt yi abondante yi, parce que loolu tey jii xëy na ñu bari ci yéen demuñu fi nga xam ni mooy Sine Saloum, maanaam les mangroves du Sine Saloum wala Toubacouta. Man Yàlla def na zone yooyu yëpp visité naa ko, visité naa Fatick, visité naa zone yooyu yëpp. Tey boo fa demee, bu nee la fii àll bii ay rabu àll yu mel ni ay, waxuma sax gaynde, gaynde moom c'est devenu banal foofu, amoon na ay gaynde yooyu yëpp. Mais bu nee la rabu àll yu mel nii, comme ni ko Sobrano doon waxee ci Waalo en 1659, noonu aussi ngay demaat ñu ni la Siin ci jamono yooyu y avait des loups, y avait aussi ay animaux yu mel ni li nga xam ni ay ours la, y avait aussi ay animaux yu mel ni ay jasit yoo xam ni dañu fa nekkoon. Kon da ngay gis ni kon ñun suñu àll yi, colonisation non seulement yàqul xeet yi rek, mais àll yi sax ndeke kon dañ ko yàq. Man jàpp naa ni Sénégal li ñu fi yàqu, buñ defoon inventaire bi, buñ defoon l'inventaire colonial, dinañ découvrir ay surprise yoo xam ni daf ñu yéem. Voilà, mais nag duñ fi ne du def le procès colonial, mais de passage ñu rappeler ni le royaume du Sine aussi, dans sa végétation naturelle, présentait aussi une végétation aussi diverse que variée, comme ni ko Cheikh Anta di waxe. Mais aussi si végétation boobu, au-delà de la végétation, il y avait aussi nuñ koy waxee sax, faune. Waaw, faune mooy rabu àll yi aussi. Rabu àll yi yu divers, yu varié moo fa amoon, yoo xam ne tey jii bari na rab yoo xam ne tey nekkatuñ sax. Da ngay defa ni mosuñoo mën a dund Sénégal, mais da ngay lire ay documents d'archives di ko fa fekk ñu ko fay bind. Ki nga xam ne mooy Jean Bouleng, ci ouvrage am bi nga xam ne moom la jagleel les royaumes sénégambiens, indi na ci aussi ay xisa ci yu mel noonu yu rappeler que ni royaume yi ñun li ñu amoon, dañu amoon non seulement au-delà de la sociologie humaine, dañu amoon aussi li nga xam ni ci domaine u rabu àll, entre environnement yooyu, dañu amoon maanaam variété espèces yoo xam ne tey mënoo nangu ni lii sax xel du nangu ni am na Sénégal.
Mu ngi ciy wax aussi beneen phénomène bu ma intéressé, boo xam ne tey jàpp naa ni dafa war a tàbbi ci waxtaan wi. Ndeke ñun dañ daan am ay émissaires ci 14e siècle, 15e siècle, kii ñuy wax Cado Mosco, ñun ñëpp jàng nañ ko, maanaam Denis Diaz jàng na leen dans l'histoire, ay portugais lañu woon. Waaye ñoom nee nañ ñoom bi ñuy ñëw di visiter Sine ak Kayor, dañu fa fekk des royaumes organisés, des royaumes yoo xam ni dañu daan am ay émissaires di seq ak maanaam buuru Portugal ay rapport d'ambassade, ngay affecté, ñuy affecté. Léegi yooyu dafa ne yoo xam ni dafa jar di rappeler de passage, parce que yooyu day wane ni ndeke ñun maanaam guuta gii ñu dugal, guuta gi finalement ñun ñu maintenir fa suñu bopp, parce que mën ngaa dugg ci guuta génnaat. Loolu ñëpp, ñun ñëpp dal nañ, dugg nañ ci ay kàmbu wala ci nekk ci ay difficulté, ñafe ba génn ci problème yi. Mais ñu dugal la ci guuta, nga maintenir fa sa bopp, defe naa ni loolu ak matadi la. Day wane ni rek ñun tel quelque part tey ji ñun dañoo matadi. Mais soloy rappel bi mooy le rappel est pédagogique, comme on dit. Soloy rappel bi ñuy def ni mooy wane ni rek ndeke ñun yooyu yëpp amoon na. Élément yooyu nag tey lu tax ma koy indi nii du ko ramasser pour ñu xam ampleur u dégâts yi. Dégâts yi dafa bari, ndeke nekkul ci nit ñi rek, nit ñi doon not ci ay esclavage yooyu, esclavage ak colonisation, mais dafa nekk ci ay dégâts yoo xam ni dafa dem ci environnement, dem ci sabotage culturel, dem ci li nga xam ni mooy maanaam nier, au-delà de le fait de nier en fait suñu nit ñi yi ñu jël, mais dafa dem ba nier sax ñun suñuy rapport yi ñu amoon, suñuy acquis dans la politique, suñuy acquis dans beaucoup de domaines yoo xam ni tey maanaam moo tax étudier royaume bi day tax nga gën a revoir loolu, parce que après dinaa leen liiral ay passage, ay témoignages yoo xam ni ay tubaabu ko def ci royaume Sine. Mais damay bàyyi ki nga xam ni moom mooy ndar-ndar mu ñëwaat ci nga xam ni mooy organisation politique bi bu ci indi ci ay foofu noonu ay gën a jukkee, ndax waxtaan loolu la ñaara koy seq. Ndar-ndar, kon kàddu gaango.
Cheikh, fi nga jukkee daal am na solo, macha Allah. Waaye ku wax dëkk nag, dañuy wax politiquement naka nañ doon demee. Waaye duma ci dem tuuti, dama ciy wax rek ci ñaar ñi nga xamante ne ni ñoo gën a am solo, nga daal di wéyal, ma daal di àggali bu ñu paree, pour mu bañ a gudd. Dañuy daal di wax ci jaraaf, waaye itam waa wax ci buur, kan mooy buur, mu nekk lu am solo. Mu mel ni dañuy ñëw ci aristocratie bi. Buur Siin, Cheikh, dañ koy fal. Fuñ koy fale, dañ naan buuru Jaxaaw. Mu ngi mel ni sànq nag, ngeen baal ma, maa ngi naan njaw maa xal laa, dama doon waalo waalo trop, bëgg baa waalo, bëgg wax jaraaf ne njaw. Mu mel ni bu ñuy fal buur itam, il faut nga doon gelluwaar, maanaam ci ndey. Sànq maa ngi ko doon wax, sa weenu ndey nga nekk gelluwaar. Waaye nag ku bëgg doon buur dafa laaj ay sacrifice, dafa laaj nga doon jàmbaar, dafa laaj nga doon koo xamante ne ni doo ragal, ndax na ngay nekkee buur moo xaw a metti tuuti. Bu ñu nee gelluwaar, mën boo doonul gelluwaar mën nga falu. Sànq maa ngi koy wax ci ay province, mën nga falu ca Somb, Njoyeen, Patan, waaye jamais nga daal di falu fi nga xamante ne ni mooy Jaxaaw. Pour ñu élire roi bi, foog nga doon gelluwaar, nga nekk également ànd ak itam say doomu baay. Bu fekkee ne fal nañ la, dañuy falaat comme na mu nekkee woon rek ca Waalo, ñu ne dañuy fal premier vice brak ak deuxième vice brak. C'est la même chose qui se passe ci royaume de Sine. Lu tax loolu? C'est pour ñu éviter ay frustration. Kan mooy falu? Dafay fekk nga doon mag, Maanaam gelluwaar yëpp dañuy toog ñu seet ka nga xamante ne nii moo fa nekk mag, ka fa gën a âgé, koo koy falu. Bu ñu falee buur Siin, dañuy daldi fal yeneen lu ñuy woowee bummi, lun ak cilas. Bummi boobu mën nañ ko woowee premier vice buur, deuxième vice buur lun bi ak troisième vice buur cilas. Ñoom aussi bu ñu leen di fal, dañ leen di fal aussi ci âge bi. Ki gën a mag mooy nekk deuxième, ka ca topp nekk troisième, ka ca nopp nekk quatrième. Mu mel ni da daan nekk rek gouvernement d'union nationale, macha Allah, wala d'union du royaume. Ñu daal di bañ kenn mer, pour éviter surtout les mécontentements, moo tax ñu daan faloo loolu. Mu wane ne am na solo. Buur nag mooy première personnalité bu nga xamante ni nii bu.